Da ngay gis jigéen boo xam ne dafay rafet, am ñu ko bëgg, mu topp nit koo xam ne leer na ko ne kii du ko takk, mu xam ne duñ ko takk, mu nangu ne duñ ko takk, waaye mu nangu ne moom la bëgg. Soo waxee mu ne dama koo bëgg, loolu du bëgg, ñàkk jom la. D'accord? Nit koo xam ne am na jabar, xoolal kii naan maa ngi nii, da ngeen ñàkk jom. Nit ku am jabaram, mu leer na ne jabaram la bëgg, yow du la takk, nga ne ba tey moom nga bëgg. Oh Mati, baalal ma, dama fàtte woon sa question. I'll come to you after this. Baalal ma. Yow sa ex bi dafa dem, da nga ko bëgg a indiwaat. Xam nga sa ex su demee, yow boo amee problème bëgg, man lu suma yoon. Xam nga sa ex bu demee noo koy indiwaatee? Da ngay toog nga évaluer sa bopp, nga ne man F bi ma nekkee ak kii fii laa tolloon, nii laa def, nele laa def, nangam. Nga évaluer sa bopp. Soo évaluer sa bopp ba pare, nga set sa goal in the next 5 years, fileeg 5 at yuy ñëw, fan laa bëgg a yegg ak kan laa bëgg a doon. You walk towards that goal, nga dox jëm ci loolu nga bëgg d'ici 5 ans. Nga gën a belli, gën a leer. Boo jàngutoon jàng, boo xamutoon xam, boo amutoon jéem a am, mënal sa bopp. Su ñëwaatul jéggalu, da ngeen di dajee ca kaw. Waaye nit ku la xool ngeen doon génn bam bàyyi la pour sa moroomu jigéen wala leneen, même bu ko xol bi bëggee, xamal ne xol bi dafa ñàkk jom. Waaye yow amal dignité ak personnalité, bul jéem a demaat ci moom. Man energy bi ma am is not to convince anybody to love me or to come back to me. No, my energy is to share with anyone who choose to be with me. Képp ku tànn pour nekk ak man, suma énergie pour yow la. Bés boo ma bëggee bàyyi, keroog laa lay bàyyi. Man li gën a gàtt mooy appel sa doo ko am. Sa memory dama koy erase, sa numéro duma ko am, sa téléphone duma ko am, sa photo duma ko am, bugguma koo xam. Waaye danaa fexe ba Cheikh Ahmed Cissé bi nga bañoon 2 years ago, tey yow même boo ñëwut ci man, di nga dem ci koo xam ne maa ko tene. Man dama daan sonn ci jigéen lool. Coono bu ngeen xalaat daj naa ko ci jigéen. Neexal, ñaan, saraxe, saraxu, lu nekk. Benn bés laa toog ma evaluate, ma ne man ex mi bi ma ko bëggee, lii laa ci fere ci temps. Ma xool time bi ma ko bëgg, time bi ma ko bëgg yépp ma xool ko, xaalis bi ma fere, effort yi. Moom fan la mujjee ak man? Bloqué ma. Ma ne waa ginnaaw ex mi dama demaat ci Y, moom tam nii la ma def, muy ñett. Temps boobu noonu yépp mu dem habaan mansuuran. Ma ne you know what, su paasee tey, it doesn't matter how much I love you, bés boo ma wanee ginnaaw ma wan la ginnaaw. May dox ba gis ne ndekete pour nga mën a bëgg foog nga bàyyi. Understandu leen de, pour nga mën a bëgg foog nga bàyyi. You should learn how to live in order to love. Parce que boo mënta bàyyi, buñ la bàyyee day métti, dafay métti. Suma effort yëpp nag ba def ko ci suma bopp. Saa yu ma xëyee dinaa xam lu ma xamutoon, saa yu ma xëyee dinaa jéem a am, su ma amee ci suma bopp la jëm. Xanaa xamuloo ne góor dina góorgóorlu di teral jigéen, du takk, du solu, du def dara. Jigéen bi yenn saay mu rus koo présenté. Mais boo nekkee gentleman, di defar sa karaw, defar sa bopp, di laal parfum bu neex, am oto, am kër gu baax, jigéen mooy daw ñëw ci yow. Waaye dootoo daw dem ci jigéen. Sooy daw dem ci ñoom ñu daw la. Gis nga jigéen tamit, fexeel ba gën a neex la war a tooy ci yow na tooy xepp.
Li war a taxaw na ne jàdd jàddaaral. Yéen a ngi may dégg. Def sa sëvo, mënal sa bopp, takkal sa bopp or. Bu góor ñëwee, bu la takkalee or, takkal la loo miin. Te vanity àdduna dara du tax nga ubbi say tànk te neexut la. Loolu li koy may jigéen mooy fokk mu mënal boppam. Lu leer laa leen di wax. Yenn saa yi jigéen nangu loo xam ne wallaahi du jikkoom, situation moo ko ci poussé. Moo tax jigéenu Amérique mën a kepp seen bajo ay année, kenn du leen tëddee. Maa ngi jégalu, daf ma rëcc. Parce que da ngay dóor awas, ñu dóor awas, ñu fay leen, ñu fay leen, nga am kër, ñu am kër, nga am car note, ñu am car note, nga fay insurance, ñu fay insurance, faale wuñ la, dañuy sëy te Yàlla tax rek. Bis boo bëggee dem ñëppal sa day, seen yoon nekku ci, dañuy continuer seen vie. Mais jigéenu Sénégal ak Gambie, bu ñu amee far bu baax, sëriñ la ñu njëkk a dem pour téye far bi, parce que mooy seen source of income. Amuñ dara. Buñ tegee sëfa bu baax, góor la. Buñ solee lu rafet, góor la. Même buñ tukkee, góor la. Waaye jigéenu Europe ak Amérique, non, góor koy rek leen lay doyee. Te boo mënta laal, ñu jéggal la ko ndax amuñ jot. Bëgguñ ci yow dara. Or yoo gis jigéenu Amérique takk, du góor, ñoom la. Ñoo ko moom, ñoo ko bokk natt, ñoo ko xëy ci galaas gi, ñoo ko dawante dàqanteeg terrain bi, ñoo ko dugg Uber, ñoo ko dawal oto, ñoo ko moom. Moo tax buñ ko takkee dañuy fier. Waaw, xam nga takk la ca neex ci teraanga, nga takk loo xam ne wóor na leen ne yaa ko moom. Wala nga nekk ak góor mu yéene la ko te laajoo ko ko, mu jox la ko, loolu dafa neex daal. Kon yow mi ma laaj question bi, tontu bi dafa mel ni gudd na, waaye ci yow rek laa ne de. Do not go back to your ex, but walk towards your goal in order pour sa ex bi xool la ni di tàqamte ko naan, ndeysaan, suma ndoo la woon, suma jànq la woon. Looloo neex. Take me as an example. There was a time am na ñoo xam ne ñemewuma leen woon ñaan jabar. You know why? Suma yaay mooy jaaykatu càkkri bi, suma baay mooy ustaas bi amul salaire. Ñu dëkk ci benn néeg. Ñemewuma ñaan jabar, den ma naan xamoo sa bopp. Man ci suma góorgóorlu, ma dem ba ñooñu tey ñoo may bëgg di woo di ma wax seen soxla. Foofu bu ma fa ñaanee jabar am. Ma am jamono nit ñu bari soo leen bëggee, non, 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 man du ma see kii, kii ci internet bi la nekk, nangam nangam. Bis day ñëw man du ma nekk internet, leneen laay doon. Ku ma bañoon démb dinaa fexe ba nga bëgg. Loolooy àdduna. Foo mën a toll am na ku la bëggut, mais ki la bëggul bul ko bañ, fexeel ba jël mbañeelam gi def ko motivation towards your goal. Loolooy àddina. Soo ma bañee du suma problème, boo ma xeebee du suma problème, boo ma jëwee, boo ma jàppee ne aw ma ci problème. Loolu yow la. Your perception cannot determine who I am. Non, seex bi nii moytu leen ko, moom nangam, moom nii, moom na, sa xalaat la, du suma affaire. Mais at bu dem rek di nga gis ne seexi daaw bi bu ren bi moo ko gën. Noonu ngay motiver sa bopp. Nit du mën a ñàkk noonu, waaye dangay dem ba sa noon du la yab. Bu gaaree oto nga gaaree oto, bu ubbee caabi dugg këram nga dugg sa kër. For exemple, tey bari na nit ñu bari ñuy wax ci internet bi. Man suma doom 9 ans la am, tari na alxuraan. Maanaam tariwu ko officiellement parce que man la neex, bugguma mu tari. Mais boo tëjoon bëtam bi mu tëri la Baqara ba Naasi, te jigéen la. Ñaata nit ci yéen ñi may seetaan yéen a jàngal seen doomi alxuraan bañ mën koo tëri? Te da ngay gis ko toog fële xamul boppam, ii man kii kay du ma déet ak moom, kii du ma nekk ak moom. Man ñu nekk internet bugguma, man dama bugg sutura man nii. Loolu ñoom seen xalaat la, bul ko mer, bul ko xuloo, bul ko defante. Saa yoo xëyee rek, walk towards your goal. In the next 5 years, ni boroomam mee kooma tuulaa bu ko long. Tey Bi may génn Sénégal, dafa am ay tur yu ma bind, am ay mbir yoo xam ne dama ko bind parce que man xam naa tuuti ci àdduna. Gis nga ustaas yi toogoon naan ngee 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 ngee, xam nga lan mooy suma bii? Bés bu may ñëwaat Sénégal, fañ may soxla man duñ leen fa soxla ñoom. Li may mën man ñoom duñ ko mën, te ñoom ñu ne ñoo représenté Yàlla. Loolooy suma bii ci àddina. Mais doo fi nekk ustaas bi dugg na fii génn na fi, da nga koy bàyyi rek, da nga koy bàyyi ci biir rek. Ñoom ñu nekk seen lii foog ne mooy diine, yow nga nekk ci li nga war a nekk rek. Suma modérateur bi gis naa nga miite New York, awma ci problème, loo def neex na ma, waaye moom da nga ko waroon a bàyyi rek. Xam nga lu tax nga waroon ko bàyyi? Le fait que muy so non, bu ko démité de, bàyyi ko noonu te awma ci problème, kontaan naa ci. Xam naa ne yow yaa ko mité, gis naa ko, liir naa ko. Mais xam nga lan moo doon suma ndam? Muy commentaire ma mel ni gisuma ko, ignoré ba ma ko ignoré. Boo ko bàyyi woon day mujj sonn. Gis nga commentaire na dóor emoji lu ne, maa ngi koy gis rek. Mais soo ko miitutoon du ma wax ci moom. Waaye ku la neex miit leen, su ma yoon nekku ci, awma ci problème. Mais bu dee man kenn rek, bu leen miite kenn. Waaye xol yi du ñu benn. Bu fekkee li ma àttan yéen àttanu leen ko, maa leen may droit miit leen ku leen neex te bu leen ma jox explication. Mais man su ma jëm bopp man ça va, ku commentaire maa ngi koy gis. Léegi saa yu la nit ñi bañee wala ñu xeeb la, du problème. Fexeel doon ki gën ki nga doon tey suba. Loolu boo ko defee, ñi la bañoon buñ la mënta bëgg yi dina la respecté. Xam nga léegi lu ñuy wax, am na xam-xam, waaye ma ne oh ok, jour dina ñëw nga génnee ci waaye bi, comme nangu nga ne am na xam-xam rek, c'est bon. Léegi ñu ngi ñëwaat ci xol bi rafet na, waaye ma ne oh kon nangu ngeen xol bu rafet, ok. Ñu ñëw ci dafa intelligent, waaye toujours ñu ngi naan waaye te ci koo xam ne kii duma ko seetaan, waa ji moom duma ko bugguma ko. Ñoom ñoo mujj dem ba reconnaître xol bu rafet, xam-xam, éloquence, intelligence. Lu des yëpp ñoom la rek, yëpp ñoom la. Waaye bi ñoom la, ñoom ñi monté waaye ñooy dem ba génnee ko wala ñu yokk ci leneen. Kon daal bul delluwaat ci sa ex bi, bul delluwaat ci sa ex. Fexeel ba sa ex bi di la waraat te du la gis. Jigéen day am fayda, am personnalité. Waaye bëgg góor gu la bëggul nga topp ci di jooy di yuuxu ba kañ ak fan? C'est que tu même du ma takk, ñàkk jom rek. Loolu du amour, ñàkk jom la. Da ngeen di bañ, ngeen mel ni njool ma ma taseeloon dëkk bu ma demoon, mu tóoj weenam yi. Moom dafa dem ba am problème mu bëgg. Te loolu léegi Mati, coming back to your answer. Mati, nga ne góor gu jeng. Góor bu jeng dafa des ci ban jeng la jeng. Dama bëgg ngeen comprendre ne mën nga ñàkk am wujju te sa jëkkër amul gel ba pare jeng. Ci naka? Dangay am jëkkër ngeen nekk ci mbégte ak kontante, mu am ay doom jeng jëmale ci doom yi, ba boo soxlaa ci moom dara doom yi ngay utiliser, kooku dafa jeng. Dangay am jëkkër amuleen doom, boo bëggee mu defal la dara wala mu mer, ay mbokkam ñoo koy neexal mu ñëw jubóog yow.
Te bu meroog mbokkam yow mënoo koo neexal, kooku dafa jeng. Léegi nag dafa am jeng boo xam ne góor daf koy def ci diggante ñaari jigéen. Dafa am jeng boo xam ne góor daf koy def ci diggante ñaari jigéen. Rahman, nuyu naa la, namm naa la. Xam nga mooy ban jeng? Xam nga mooy ban jeng? Nga am ñaari jigéen. Nga am ñaari jigéen, teg kenn ki ci kaw kenn ki. Loolu jeng bu bon la. Fenkat yi nag ñu ne yonent bi moo wax ne jigéen, góor mënta ñàkk a ji jeng, waaye bu mu fës. Ma ne leen du dëgg. Gis nga, njub nekkul ci sentiment, ci la ngay wax la ak la ngay def, te jeng foofu la ne. Njub nekkul ci sentiment, njub ci wax la ak jëf, tal jeng ci wax ak jëf la. Waaye munoo am ñaari nit, xarit sa boo amee ñaar fokk am ku la gënal. Sa ñaari rakk yoo bokkal ndey ak baay faaw am ku la gënal. Sa yaay ak sa papa am na ku la gënal. Yàlla ak yonent bi sax am na ku la gënal. Waa comment doo mën a bëgg keneen ki? Mais jeng baaxul. Léegi nag boo nekkee ci sëy, sa jëkkër jeng, comme let's say saalihaat mi ma takk ko tey. Kan laa jëlaat exemple sax? Ma takk saalihaat mi, takk mami Linguère mi, muy ñaari jabar, wala Safiyatu Faal. Léegi su fekkee saalihaat lum ne tisso, ma ne ko yaram kàllaa, taf ko suba xol bi. Linguère, xam nga lu mu war a def? Dafa war a am fayda, am personnalité, am dignité teg ci. Bu sa jëkkër ñëwee di reetaan, bul reetaan, because independent yaa ko war a xeexal sa bopp. L'islam wax na lépp, moom mu xëttal l'islam, yow it xëttal l'islam, because amul benn aaya bu Yàlla wax ne soo amee ñaari jabar tegal kii ci kaw, teg kii ci suuf. Man dooma teg ci suuf ba pare ma nekk jabar bu submissive, du ma ko def. Su ma waree togg yokk xorom, bu ñuy añ 2 heures ma pare 4 heures, parce que fonkoom lu ma saf laay def. Damay bëgg suma bopp. Bu ma xëyee yeewu daagu, salaamaaleykum, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm, dem marché lang waxtaan ba nit ñi di añ, ma door a ñëw taal añ. Su ma paree, ku lekk baax na, ku lekkut baax na. Boo bëggee ma régler nga régler, ndax yaay suma kilifa. Gis ngeen, góor bu la tooñee, góor bu la tooñee baal ko, waaye bu la bëggee yeb faj ko. Te weng jeng ci sa biir jabar yabaate la. Ayow kii dafa am kii, nga am kii, muy jabar ngay jabar, loi bi texte bi yëpp benn la. Ñu jox kii 100, yow ñu jox la 40, ma jox la 40. Soo ma joxee 40, ma jox la 40. Waaye yéen dañuy jeng ci yéen, ah, duñ leen respecté, ngeen di rey seen bopp. Bu ngeen toggee mooy gën a bari, yéen ñi ñu respecté wul mooy gën a neex, yéenay gën a gaaw a pare. Buñ leen yuuxoo ngeen muñ, yéenay jëndi cuuraay, yéenay seet luy tooyal ak neexal, yéenay wuti sëriñ, yéenay wax ak Cheikh Ahmed Cissé pour mu jox leen conseil ci góor gu jeng. Man de billaahi, góor gi may jaral extra effort day fekk nga def ko ci man. Man xam nga ban jigéen moo ma jaaxal? Jigéen ju jëkkëram bëgg teg ko palaas. Billaahi kooku dama maanaam suma xale yu jigéen yi dama dul xam sa lan. Yenn saa ma conseillé jigéen a Dama yëkkati xaalis sax may la na la jëndal ko jesneer, teral ko, parce que góor gu la bëgg moo jëfee ci jamono bi. Man nag nga jeng ba pare rey ma, traumatisé ma. Waxuma la dara sax, mais le fait que nga toog sa biir néeg yow kenn, kenn nekkut fa. Déglu leen ma wax leen bu baax, yéen góor ñi, li jigéen ñi di daj. Nga toog sa biir néeg en tant que jigéen, xam ne sa moroomu jigéen leen teg sa kaw, loolu day yàq confiance. Da ngay toog di laajte lan la. Xanaa xamoo am na jigéen yoo xam ne seen jëkkër a jeng ba dañoo foog ne tooyuñ wala ñoom neexuñ, maanaam ñoom amuñ cafka, dañuy dute seen bopp. Dañuy dem ba bu ñu soloo du ñu mën a génn parce que dañuy foog ne am na lu baaxut ci ñoom, parce que amuñ ku leen di apprécier. Non, moralement jigéen jooju rey nga ko, te fekk dóoruñ la, saagawuñ la, xasuñ la, defuñ la dara de. Mais le fait que ñu jeng ci sa moroomu jeeg, da ngay dem ba sa confiance mooy réer ci yow. Te boo waree boole Sénégal ak Gambie, boo waxee du am fayda ci ñoom, te loolu psychologiquement mu ngi lay rey, mu ngi lay rey. Da ngay dem ba am low self esteem ci sa bopp, mu ngi lay rey. Xamatoo foo ne, xamatoo ci loo ne, mais c'est pas bon, baaxul. Léegi nag yow sa jëkkër jeng ci yow, nga war a am fayda, am personnalité, mu jeng nga jeng. Xëy sax na ko salaamaaleykum nijaay, tey de duma mun a togg, dama feebar, suma biir mooy métti. Bàyyee ko njëlam. Bu ñu toggee nga waaxu say kàpp, toog lekk ba suur, naan ba màndi giix, ne Yàlla na jàmm bu yokk. Solu ngoon génn, toog ci buntu kër gi reetaan ba doyal. Bu guddee nga dugg tëdd sa néeg. Waaw, ñaar mooy am: mu woo la waxtaan ngeen régler problème, wala mu fase la nga dem rek. Góor gu la respecté du fonk la, joxu la sa cër, na la fase nga dem. Góor bari na. Waaye yéen da ngeen ñàkk jom, ñàkk fayda, dañuy jéng ci yéen, ngeen di rey seen bopp, uti sëriñ, uti ñaan. Yenn saa nga dégg see amee ñaan lu naa ba sonn, du neen, da ngeen di fende, neen la de. C'est que yéen a faible ba ku leen bugg a toroxal sa ngeen layal ko. Man damaa sonn ci yéen, dama découragé. Yéen a faible ba góor bu leen def lu bon ngeen layal ko. Yii sëriñ bi bul wax loolu, teywul ko, man xam naa suma góor foo ko xamee. Te ma wax leen benn jikko bu sewa, man góor laa nag, li moom secret la bu ko góor ñi yëg. Mite leen góor ñi buñ seetaan live bi. Yéen xanaa xamuleen ne góor bu waxee nga ne waaw, bu la aayee nga bàyyi, su soxlaa nga aj, su amul diine du la fonk. Wallahi tallahi, góor goo xam ne bu leen a toogal nga toog, bàyyil nga bàyyi, yemal nga yem, bu soxlaa nga aj, góori jamono bii kooko ci def bu amul diine du la fonk. Ñun ay imbécile lañu. Da leen naan benn nga ne ñaar, ñu soxla nga bañ, ñuy raay ka neexal bébé, suma naq baa ngi métti, nga ne ko waa gaawal, mu dóor dóoraat dóoraat dóoraat, te fekk yaa ko gën a bëgg a laal. Mais boo ko yombee rek ñu dem ci bajo yu jafe. Dama leen xam, man ci saay-saay yi laa bokk, ci ñi gën a bon laa bokk, moo tax may wax ak yéen. Dañ lay nappee xaddis boo ayee sa bopp sa jëkkër Yàlla yóbbu la safara. Benn malayka nekku fi, bu leen ñu sonnal. Waaye bu dee ku am diine la, waxuma kuy julli de, kuy julli ak ku am diine du benn. Ji julli pratique la, diine qualité la, jikko mooy góor gu dut fen, góor gu la dut yuuxu, ku la dut lor, lu mu am jox la, lu mu xam wax la, fu mu jëm yóbbu la, nëbbut la, jox na la sa cër, attentionnel, croissant, courriante, charmante, di la raaya ka neexal. Góor gii boo ko amee lu mu bëgg defal. Mais benn doomu bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé nga am ko bëgg a rey sa bopp, bu ko def, bul ko def di ree, bul ko def di jooy. Kooku su la bëggee laal sax na sonn, la na sonn, dangay lay suma naq bi, suma biir bi, doo bàyyi ba suba, bàyyi noonu, sonnal ko, sonnal ko de, sonnal ko, mu neexal la, baab la, nga ne ko feccal tuuti, kaayee nii sa waa maccal ma tuuti ba ci kanam, tàngalal suma yaram. Man am na benn jigéen mu ñëw ci man, mu ne ma suma jëkkër du may nangoo maccal, te su ma ko maccalu du ma tëddee. Ma ne ko sa jëkkër dafa réew, même ma ñëw.
Ma ne ko yow loo am? Mu ne man awra. Ma ne ko déet, waxal wax ji, lan nga am? Sëñ bi bàyyil noonu nag, dama bari kersa. Ma ne ko ok, ma coupé suma téléphone. Mu waat ma, ma ne ko loo am? Mu ne ma bajo. Ma ne ko très bien. Sa jëkkër lu ma am? Mu ne kooy. Ma ne ko yëpp du taat? Mu ne ma ankay. Ma ne ko buñ raxas mu set, buñ bàyyi mu tilim, te yëpp ay am cokk, buñ ci watul mu sëq. Mu dëgg la. Ma ne ko li daganal nga màcc awraam moo daganal mu màcc sa awra. Boo koy maccal nu muy neexee, bu lay maccal noonu lay neexee, te da ngeen a sëy ci farata ak sunna, ku ne am droit. Wax ko na ko bu mën a tuta màcc sa bajo, doo màcc koyam. Mu jeex tàkk. Mu def ko jëkkër ji, jëkkër ji mere ko. Ma ne ko continuer ko foofu, jàpp ko foofu rek, ndax moom miin na màcc ba pare. Benn bis daal mu xëy, jëkkër ji ne ko tey laa la koy defal, mais du ñaar. Ma ne ko loolu mar la, du màcc. Màcc ak mar du benn. Wallaay ndeysaan. Màcc bajo ak mar bajo du benn. Waa ana Ameth Njaay ak mbaamam mi moom fuñ mujj? Dégg naa mu ne mbaam mi bu ñu yeggee kër ga yow doo lekk, te bu ñuy lekk lee yaay yàkkamtee jël. Dégg ngeen léegi jëkkër ji mujj na di màcc. Nice. Te ci biir néegi sëy da ngeen war bés yoo xam ne du ngeen laalante, da ngeen di fo, nàmpante, maccante, sexante, ba ku ne yëg boppam, ku ne yëg ah, ngeen sàngu ndànk tëdd. Yooyu lum bon bon dee leen ma ko defal ñaari yoon ci semaine bi, ndax àdduna amul benn solo. Waaye rilli rilli énergie bi mooy dem, te bu yàggee sa gémmiñ gi métti, làmmiñ bi day sonn. Waxtaan ak yéen li tax mu neex mooy ay caga ngeen, da ngeen dégg. Da ngeen dégg. Ma ne ko looloo neex, da ngeen dégg lool. Kon lu mu gàtt-gàtt de leen ma ko defal ñaari yoon ci semaine bi. Ñaari fan ngeen noppaliku ko, ñetti fan yi mbàccum gertam rilli rilli gi foo tollu ci kër gi neen ko dégg. Ba pare rilli rilli gi da ngeen war a def bu smooth, bu ndànk-ndànk, bu yokk mbëggeel. Def benn pour préparer doom, def boo xam ne it's a Saturday night. Waaw, boobu moom amul xel, gaañante leen, ku mën sa moroom duma. Waaw, man daal gëw ma ne daal jëkkër ak jabar war nañoo toog journée kenn laalut sa moroom. Day wàññi mbëggeel. Da ngeen di dem ba, attention, li ma leen di wax dama ko xama, da ngeen dem ba jigéen ji yow sa priorité mooy sa natt yi, sa famille, sa kër gi ngay tabax Sénégal, sa nangam sa nangam, mais doonatul sa jëkkër. Góor gi tam day dem ba yeneen priorité lay am. Priorité góor jabaram la war a doon, priorité jigéen jëkkëram la war a doon. Mais am na ñoo xam ne par semaine ngeen di laalante, surtout yéen waa Amérique, su kii di dugg ki la di génn. Ndey boobu sëy, man sëyewu ma noonu de. Man chaque jour dañ cay nekk. Ay utuma meuble, jabar la am. Moom bu ci baaraam yi nekkul, làmmiñ bi newu ci, la ca war a ne ne ca rek. Waaw, ba pare ngeen bàyyi bu seen jigéen ñi di gis menstruate règle, ngeen baleen. Règle fenn rek lay génnee, yeneen partie xanaa bokk ci moom. Xanaa xamuloo raay tànk rek àdduna la, raay tànk, raay ay tànk, teg sa tànki jabari sa kaw, di bës di mocc, di raay di raay ba yéeg ci pooj boole kook waxtaan. Yàlla bu mu ump jeeg ji. Woo pop pop pop, teg tànkam bi sa kaw di raay. Jëlal ma benn diw bu xaw a nooy necc, di bës moo lay di waxtaan, ngeen di fàttaliku histoire, ay mémoire. Yooyu dafa neex, yooyu àddina la. Te mu ngi gis règle, moom day ngemb rek, jël kii bi dugal. Te léegi xam nga bu ndaw lay doon nii, léegi bariwul, comme lii lay doon rek, ñu dugal ko mu muucu ko. Waaye problème bi mooy góor ñee fëqale, bu ñu rayoon tànk yi duñ ci yem. Man ñii kenn xamul noo koy régler.
Xanaa yéen mënu leen a tiim seen jabar yi, fooye leen leen te du ngeen leen tëddee. Da ngay gis régal ñëw di raay tànk, mu ne ki dem ci ween ke neen ko def benn yoon rek, fàtte lu xaraam ak lu dagan. Ba pare yéen góor ñi, fu seen sulli yu jógee seen xel yi wàcc. Yàlla ak yonantu baak hadis baak alquran seen gat newu ci. Te bu ñu leen tooñee ngeen indil ñu hadis ak aaya, indil ko jigéen. Da ngeen man aaya xanaa Yàlla, yéen xanaa da ngeen fa ne Yàlla góor la. Yéen da ngeen fa ne Yàlla góor la. Yàlla góor la, aaye moom jigéen rek, góor rek la arrangé. Yàlla du góor de. Souleymane Faye laaj na leen ko, ngeen bëgg a rey seen bopp, mu ne Yàlla góor la wala jigéen ngeen di rey seen bopp, tontu leen ko. Yéen moom dugal rek. Ba pare balaa ngay xam ne ñoo ñàkk patience nga nekk ci seen cuusi. Daneen dégg njaago, dégg soose. Te bu fekkoon bu ngeen dugalee sax mu jaar yoon. Waaye free bipp pare ngeen ci. Loo xam ne du yàgg nag, may leen ñu taa ñu jël ci taa tuuti fo. Waaye du problème. Àndala buri la tudd. Dafay faj hémorroïde interne, faj hémorroïde externe. Soo ko naanee da ngay gaaw a koddal, soo koddalee day dëgër, te su dëgëree doo gaaw a daanu. Waaw. Moom boo ci bëggee jot da ngay woote Sénégal ñu jaay la. Da ngay def 77 285 def 38 38. Loolu mooy 77 38 77 285 3838, 77 285 3838. De leen naan ci àndalaa buri yi di dëgëral li war a dëgër. Jeeg ji dañoo boole kersa ak jom ak ngor, waaye tooyal taat ak laal du benn. Yéen tooyal ngeen mën. Te li gën a bon, bu ñu la bàyyi woon sax amoo problème, mais dañ lay jox envie góor ba nga am envie góor, ñu tooyal la wàcc. Loolu la ñuy def. Kon daal Mati, back to your question, góor gu jeng danga koy defanteeg moom. Lu tax ma wax la loolu? Ñun suñu waarekat yi ay naafeq daf ci bari. Danga naan waa sa jëkkër bu la defee lii muñal nangam. Non, muñ pour lan? Ndax man mën naa ko muñ? Ndax attan naa pour muñ ko? Ndax suma xol mën na ko?